Jërë ngeen jëf mbokk, kon ba léegi ñu ngi ak yéen fii ci teen bi. Yaakaar naa damaa bëgg sax jàkkaarloo ni ak teen bi, ndax ñi seetaan mën a gisaale teen bi. Gis nga teen bi nii ñuy jukkee nii, te léegi sax moderne nañ ko, waaye ba mu fi nekk moom di root ak loxoom yi sell ya, di root ak loxoom ñu ki tedd ya, waaye boole ko ak jomam ja ak ngorom ga ak coonoom ba, kookee tax moo tax tey ñëpp ñëw di barkelu. Ku baax, noo tudd yow?
Man maa ngi tudd Moudou Mbaye Khandi.
Modou Mbaye Khandi.
Waaw, maa ngi
Ah, lu war a tudd Modou Mbaye Khandi bi?
Moudou Mbaye Khandi gi nag, turu daara la.
Turu daara la, waaw, daana ci am.
Sama maam dafa bokkoon ci taalibey Serigne Bassirou yi. Moom it da daan rootal Serigne Bassirou si daara ji. Loolu moo Serigne Bassirou moo ko tudde woon Moudou Mbaye Khandi. Moom la ma tudde nag, moo waral turandoo wuñ ko tudde rek Moudou Mbaye Khandi daan koy wax.
Teen bi, ndax xam ngeen ñaata mètre la?
Non, man nag cosaanu teen bi du xawma ko lool, ndax man féetewu ma fii, ndax maa nga sa daara ja, maa nga Touba Madina. Waaw, waaye màggal si rek laay def ak si lii de, waaye waaw, ak ñëw sama benn mbokk donga dugal ma fii pour ma ñëw jàpp ci liggéey bi rek. Waaye dëgg-dëgg yi teen bi ni mu bindoog ak cosaanam, xam naa du dana ma lënt daal.
Kon yow daal yëg-yëg bi donga daara yi am ci soxna si rek la mu ñëw.
Loolu daal moo ñu fi indi, moo ñu indi si liggéey bi. Waaw, loolu moo ñu indi si liggéey bi. Waaw, waaye ñu ànd ko waa kër Serigne Mountakha yi, ñoom it ñu jàmbaar lool si liggéey bi, ñoom xaajal ñu lool, ndax kenn kon xam ne Serigne Abdou Hakim nu def ak Serigne Mountakha Bassirou, moo tax bu ñu ñëwee yaatal nanu ñu ne ñu dugg mën a jàpp si liggéey bi, ànd ak ñoom, di leen sant lool, di leen gërëm, ndax liggéey bi rafet na lool, macha Allah, kontaan nañ trop ñoom.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir. Kon yaakaar naa ne dégg nga kàddu yooyu am solo. Yaaram Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Yàlla ñu ngi lay delloo siyaar.
Tur wi naka la?
Abdou Faye.
Cheikh Abdou Faye. Cheikh Abdou Faye, yaa ngi ci daara ji wala fan nga nekk yow?
Waaw, damay faral di ñëw nag, ci teen bi laay nekk ci màggal bi.
Ah, ci teen bi ngay nekk boo màggal see. Ndax yow jàpp nga teen bi ñaata mètre la?
Teen bi da jàpp ma mètre yi, waaye guddul de.
Guddul.
Déedéet.
Yow daal, bi nga ñëwee, yëg-yëg bi nga am ci sa diggante ak ndongo yi?
Waaw, maanaam yëg-yëg gi da mooy soxna si. Ndax dama daan ñëw di rang. Waaye bi ma nee del ñëw di wëgg. At mu ne nag léegi bu ma ñëwatee damay jaar ci soxna si. Na ko bu kenn dox sama digganteeg teen bi. Ndax liggéeyal la doo nga ma tax a jóg. Lépp lu ma fi amit na soppali ko ay leer ñeel la. Booba suñ joon tey jii nag kenn du ma téye.
Jërëjëf.
Waaw.
Loolu am na solo.
Soxna si moom yëg nañ ko bu baax ci liggéey bi.
Alhamdulilah.
Ñu ngi ciy sant, ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ñaan suñu borom yokk ay leeram.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal.
ci barkeb doomam ju tedd ja. Alhamdulilah.
Jërëjëf.
An.
Xanaa na nga def?
Sant Sëñ Tuubaa.
Foo bàyyi ko ñëw ci teen bi?
Man maa ngi bàyyi ko Daara Si Muntaxa bu nekk Xelkom.
Daara Si Muntaxa bu nekk Xelkom.
Waaw, sanc bu bees la, daaw lañ ko sanc.
Waaw, donc naka lañ def ak teen bi?
Teen bi maîtriser rek. Yaa ko liggéey rek moo tax. Bu ñëwee daanaka luñ fi nekk nekk duñ ko yëg.
Yéen a jukki ndox mi.
Waaw, ñoo jukki ndox mi yëpp mu jeex. Dañuy dem ba maam teen bi day manqué ndox.
Mu manqué ndox.
Day dem ba manqué ndox day jukki bi. Ndax temps amul nii la leen ko ba fajar. Ba màgg gi jeex sax amul noppalu.
Amul noppalu.
Waaw, amul noppalu.
Yéen a ngi ci teen bi rek.
Ñu sonn ñeneen ñëw aw leen. Ñi ñu sonn ñëpp ay soldaar ren. Seen saa ku sonn rek sa morom lay jël, parce que liggéey bi bëgguñu mu taxaw.
Ñëpp ñu ci daara yi.
Ñëpp de am na ñu wàcc nag.
Am na ñu wàcc waaye dañu ñëwaat leen.
Waaw, ñu wàcc nag, bu ñu ñëwaatee bu màggal ñëwee dañuy bàyyi seen liggéey bi yëpp ñëwaat ànd ñun ci liggéey bi. Waaw, parce que ñoom ñoo ñu jiitu woon ci liggéey bi, wan ñu liggéey ba sëñ wàcc leen tey ñu nekk daara ji.
Yow wàcc nga?
Wàccu gu ma de.
Ah, tarbiya.
Waaw.
Ndax mën nga ñu ci dikkal li muy def ci nit bañ xameem ko?
Bëri na, bëri na. Parce que tarbiya day dindi ci nit lu bëri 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 bëri.
Waaw, lu ci parce que ak rëy da koy dindi moom.
Day rëy ma si gën a tuuti. Ma si gën a tuuti. Ak naw jëf. Ak yëg si bopp. Ak yeneen yeneen jikko yu sew. Ay jikko yoo xam ne mënuñu ko lim si doomu aadama, yoo xam ne yu sew a sew la. Boo xam ne doomu aadama si tarbiya day raxas jikko yooyu ba mu set wecc. Yow ko doon nit tey boo nekkoon nit koo xam ne maam mel nga noo xam ne maanaam yéeme na. Boo duggoon si tarbiya 2 at, boo demee si mbokk nu la xamee du naan kii du moom. Tarbiya moo lay def noonu. Ñun ñi tey bu ñu sëñ bi yóbbu daara ja, ñu ne ñuy màndi si àll bi ak ñuy tux ñoo yem. Mais waaw.
Mu defar leen ba ngeen mel nii.
Waaw, man mii sax exemple laa ci. Mel naa noo xam ne avant ma ñëw si daara ji yo doy na waar, mais sëñ bi ma dimbali ba ma sant Yàlla ci ba ma soppeeku. Ni ma mel ni maa ngi sant Yàlla baax na sëñ bi la. Wax dëgg Yàlla mu ñë sëñ mu ñëw fayam lépp lu ñu ñàkk fii rek, lépp lu ñu ñàkk fii rek, ah, sëñ bi mun ñu ko fay.
Li ñax fi xeeb nañ ko. Li lépp ay mottali la ak dooleeku rek ak duy rek.
Duy rek.
Waaw, ndax lu baax moom du doy.
Murid du wàcc sax.
Waaw, murid du wàcc. Ba suñu bakkan bi des si liggéey bi.
Waaw.
Ñu ngi si.
Jar na ko de.
Duñ mu si wàcc. Kii nii ba nekk daal mo sama jëriñ. Sëñ bi ko wàcc, waaw. Moo nekkoon sama jëriñ si daara ji. Sëñ bi ko wàccee.
Jëriñ, noo tudd?
Man sëñ Daam Lo laa tudd.
Sëñ Daam Lo. Sëñ Daam Lo, foo nekk, foo dëkkee yow?
Man maa ngi dëkk Touba, Daaru Minam, waaw.
Ci daara ji nga murit ba wàcc?
Fi laa murit ba wàcc.
Waaw, loo ñu mën a wax ci njëriñu tarbiya?
Waaw, njëriñal tarbiya comme ne ko sëñ Xaadim tënkee rek. Daanaka Yàlla def moom xëy na wax dama ko mënewul. Waaye sëñ Xaadim, comme ni nga ko waxee rek, foo ko takk rek passé na ko. Wax dëgg Yàlla, macha Allah. Maanaam bi ñuy dem ci daara ja, da nga doon gis ne yow, comme li mu wax rek, rëy ak yenn jikko yu sew mel neneen. Waaye boo jógee waat ci daara ja ba ñëwaat, da ngay xam ne béréb bee yemut ak dara. Da ngay gis loo rawee say morom lu baree bari ci saahir rek ci baatin. Waaw, moo tax dañ naan liggéey Sëñ Tuubaa laa doon def ba samay morom raw ma. Nee na kenn benn nopp du ko mës a dégg. Wallaahi. Kon daara ja moom, nuñ mën a def ci gën a yóbbu suñu doom, ñu jaar ci yoon woowu, nañ ci góorgóorlu te xam ne njëriñal kese la. Dafa am kenn ku ma ko mas a wax ne ma, daara ji ngeen nekk, man bëgguma sama doom di nekk foofu di liggéey. Ma ne ko Sëñ Muntaxa de dajal na fa ay junni junni, waaye nañ xam ne jëriñuñ ko lu toll ne ñaar dërëm, ndax fere yi àddina saahir yi rek, mooy liy misaal mi, mooy mi ngi koy chaque jour mi ngi koy fere ci ñun. Kon ñun jëriñuñ ko dara, suñu bopp la ñuy jëriñ. Waaw, suñu bopp la ñuy jëriñ. Bu Yàlla Sëñ Muntaxa dañu faa dajale ngir ñu jariñu ko, waaye déedéet. Waaye Sëñ Muntaxa dañu ko doon wax, nee na liggéey bi nu mu gën a baree yéen moo leen gënal, waaye man nu mu gën a sell rek man moom gënal. Néew gi ak bari gi moo yem ci yéen. Sëñ Muntaxa nii lañ ko waxee woon. Wallaahi, macha Allah, kon tubaarkàlla.
Sëñ Jili, dégg nga kàddu yooyu. Maanaam li ma ci yéem, damaa defub jàngat ci ku ci ne ci ñun am nga ak njaboot. Xam nga li ngay dépensé ci ñoom.
Wallaahi.
Te mënuñu laa xëyal fenn.
Wallaahi, wallaahi.
Ngay jël, ngay xëyi feneen, di jël sa xaalis def ci ñoom. Te donga daara bi nga ko jox sëriñ bi, mënagulul boppam dara.
Mënagulul boppam dara.
Sëñ bee ko defal lépp.
Wallaahi.
Te bu demee ba mën dara it, sëñ bi da ko yeewu mu dellu ci boppam. La ilaha illallah. Sëñ bi loolu lu ñu war a xool a ngi noonu. Lu ñu war a xool a ngi noonu. Booy jox sëriñ bi dongo bi, du mën dara. Bu mënee dara mu delloo la ko.
Bu mënee dara mu delloo la ko. Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Te defaral la ko ba mu baax.
Te Sëñ Muntaxa da ngay tënk ci naan.
La ilaha illallah.
Daa am ci boppam ab cër. Ay waajuram am ci moom ab cër. Waaye ma am ci moom ab cër. Waaw, ndeysaan, sama cër day am fu muy yem, waaye tamit dama koy delloo cër boppam, waaye jox ko tamit cër ay waajuram. Mu doon lu am solo. Mu doon lu am Sëñ Muntaxa, ndeysaan, ci saahir nii rek, bu dul nitu Yàlla geeg kii bi, waaye ci cadre doomu aadama rek, maanaam boo ko nattee rek, da nga gis ne daa passé doomu aadama. Damaa jël rek nga natt leneen ci moom. Waaw, ci ni muy organiser àdduna ak ni muy bàyyee xel doomu aadama, cëram bi nga moom, sa cëru bopp ak ab cëram. Waaw, moo tax Sëñ Muntaxa daa doon koo xam ne, wax dëgg Yàlla, ab cëram démb rek maa ngi koy wax. Te doomi Sëñ Tuubaa yi ñoo ko njëkk bàyyi xel. Dañ ko teel a ràññee, xam ne kii ko am cër la. Waaw, Sëñ Muntaxa nee na woon li ndam mooy, li yeewute mooy nekk ci biir nit, ñëpp bëgg dara. Nee na yow ngay yoot ci loola, di yoot, di yoot, di yoot, ba jël loola, boo ñeexu te kenn xamul ne jël nga ko. Nee na ma loolu mooy ak yeewute. Moo tax, alhamdulilah, macha Allah.
Jërëjëf. Ki kon jëwriñ ji mooy, moom la ñu wax ne mooy jëwriñu teen bi. Ku baax, noo tudd yow?
Man Ibrahima Ndiaye laa tudd.
Ibrahima Ndiaye.
Waaw.
Ibrahima Ndiaye, tey ji nan ngeen organiser liggéey bi nga xam ne tey ji Sëriñ Mountakha teg na ko seen loxo?
Waaw, liggéey bi day maanaam ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh Khadim, ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Liggéey bi weesuwul saytu mbooloo mi rek, ndax ku ne xam na ne mbooloo moom fuñ daje, maanaam raj-raj ji day bëri. Rawatina itam soxna si, léppam dafa sell. Mu doon mbooloo moo xam ne dañoo war a tàqale góor ñi ak jigéen ñi, ba duñ jote ci dara. Taxaw nit ñi itam, kenn ku nekk boo ñëwee, boo xasee dugg ci barrière yee, ci suñ loxo ngay nekk, ñoo lay wax jaaral fii, jaaral fii, ba duyal la ndox ba nga génnaat, ñu doog a noppi ci yow.
Loolu ab daayira ngeen ko beral keneen wala dongo tarbiya ku ñëw rek day bokk?
Waaw, li daayira la nag, boo xamante ni daayira dongoy sëñ bi la, ñi mu tarbiya ba yewi leen, ak ñi nga xam ne xëy na yeweegu leen, ñi nekk ci daara njàngaan ji, ñoo daje, mu tuddi leen ahlu tarbiya wa tarxib li kulli man yaxtamu bi xidmati Cheikhul Khadim. Waaw, ñoom ñoo def benn kuréel boo xam ne ñoo yor lépp luy liggéey bi, def ko nag ay bànqaas, mu mel ni fii teen bi ak barab ba ak jumaa ja ak kër Maam Jaara. Waaw, lépp ñoom ñoo koy saytu. Waaw, fu ci nekk am ñu fay féete, am fay jawriñ joo xam ne moom moo fa nekk, ànd ak mbooloo ma ci ngir ak nosu. Waaw.
Teen bi dafa mel ne gis nañ ci dañ ko moderne léegi, mel na gis nañ dañ cee samp ak pompe. Yéen la wala sëñ bi ko?
Waaw de, loolu moom mënuñ cee sori, ndax ñun Bu liggéey bi ñëwee rek lañ fiy ñëw liggéey. Xam naa moom ñun moom li ci gën a wér te wóor daal dañuy jukki. Waaw, ndax li ñuy soxla ci ndox moom, pompe yi ñu fiy fekk, bu ñu demee ba mu yàgg dañuy mujj dind ko, jukki la ñuy def ndax dootu ko àttan. Waaw, dootu àttan nit ñi. Ndax waaw, teen bi nag xam naa ay 20 mètre wala 30 mètre rek juróom daal, waaw, ci lay toll daal. Waaw, dafa ko kii noonu. Waaw, waaye daal moom wax dëgg Yàlla, macha Allah, ndax bu ñu xasee tàmbali talaata bu àjjuma ci ngoon, daanaka bés bu set rek goj yi moom du taxaw. Xanaa bésu àjjuma heure bi ñuy julli képp la ñuy taxaw, waaye bu dul loolu amul benn yoon boo xam ne goj yi dina taxaw.
Ndax mos na leen a gaar benn goj ci dugg ci biir wala?
Waaw, léeg-léeg nag day am, waaye bëriwul.
Bu amee nu muy demee, dañu ci dugg wala?
Waaw, bu amee moom day am koo xamante ni moom lañ ci kii rek mu dugg génn, waaye nag loolu moom bëriwul. Waaw, moom bëriwul.
Jërëjëf. Yan kàddu ngay dénk kon ñi nga xam ne ñu ngi ñëw fii rek di si siyaare?
Waaw, li ma leen di dénk de mooy maanaam léeg-léeg fii nga xam ne mooy li wër teen bi, am na fi ñoo xam ne dañ fi taaj ndox moo xam ne ndoxu robinet lay doon, ñu jaxase ko ban di nax nit ñi, di leen wax ne maanaam lii ndoxu teen bi la. Waaw, ñuy ñaan nit ñi nag, nit ki li la tax a jóg da nga koy xam, te ku ne xam na ne soxna si moom lépp coonom coono la. Waaw, lépp coono la. Kon nag coono boobu ko kenn daw, ndax barke moom mënta mënee su koo sàkk ci lu yomb. Waaw, te barke itam moo poson a yem, loo ci am du tuuti, loo ci am rek mën nga cee defaru. Kon nag ñu bëgg képp koo xam ne jóg nga ba ñëw, nga fexe ba tàbbi ci loxoy ahlu tarbiya. Buñ noppee ci yow di nga am ndox mi nga bëgg te doo am benn jafe-jafe.